Sëñ Fallou.
Waaw.
Fan yi ci ginnaaw kilifa gu mag daf fi jóge. Mu nekkoon kenn ci yoonu murit. Ñu di ko ñaanal Yàlla sama borom dolli ay leeram, muy Serigne Moustapha Salih. Ñu gis ne bi mu fiy nekk sax njàng mi da ngay dem ba ci biir sax nga tàmbali koo soppi di ko jàng moom ni mu koy duruse ak ni mu koy waxee. Ba bi mu fi jógee sax def nga ci vidéo boo xam ne ni àddina sépp bëgg nañ ko tey dund ko. Lan moo la poussé ci ciblé sëñ Moustapha Saliou?
Waaw, sëñ Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou. Da di dama bëggut lu dul maamam Cheikh Ahmadou Bamba. Te moom mu commencé ci Serigne Touba yem ci borom Touba. Sëñ Moustapha Saliou mës a nekk ci kenn, ci Serigne Touba rek la mës a ne. Keneen ku mës a nekk rek nan ma ko wax fii. Jataayam da daan interdit ñu wax ci keneen ku dul Serigne Touba. Daa nga fa ñëw sax bëgg a waxtaan leneen mu soppi waxtaan wa Serigne Touba. Am na bis màggal ak soxna Maymuna Mbàkke Ibnu Xaadimu Rasuul. Ñu koy waxtaan loo. Mu ne waxtaan wi nag dama koy far jëmale ci Serigne Touba, ndax soxna May mi borom bis bi bu ñëwoon lu ko gën a neex waxtaane Serigne Touba amu fi, kon nan far waxtaane borom Touba ngir bëggum bëggoon seen Serigne Touba. Moo taxoon ma koy déglu, di déglu li muy wax ci Serigne Touba ngir mu may ñoddi di ma jëmale ci Serigne Touba ak bëgg ko ak yaakaar ko ak wóolu ko. Ñu joxoon ko Cheikh Abdoul Ahad, yaakaar naa jaar na ci ay loxoom, wax na ko ci ay bàndam. Te Serigne Abdoul Ahad ku nekk xam ne moo wax ne gëm ak wóolu ak yaakaar Serigne Touba rek la ko def. Nee na taalib bu faatu ñu teg la ci jàgg war laa jëmale ci pax mi. Kun na la moom nga yaakaar ku dul Serigne Touba, boo jógee doo jël aw yet, jaasi Nee na ba ci man Abdoul Ahad Mbacké bu ma tegee ci suuf si jàgg war maa jëmale ci suuf si, Serigne Touba rek laa fa yaakaar.
ngay jël wallaay.
Sëñ Moustapha nekkoon koo xam ne da daan duy taalib yi Serigne Touba. Daa leen wax kan mooy Serigne Touba, daanu berloo Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Nga xam ne man Yàlla daa dogaloon ma bëgg ko, bëggoon ko ba noppi ragal ko, bëgg naa ko ngir Serigne Touba waaye ragal naa ko. Ba li ma am ak moom ay jataay mën naa ne ñaari jataay la. Benn bi Serigne Abo mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada maa ngi koy siyaar, moom fi yóbbu ne man tey da nga ko jàngale xasida. Ma ne ko déet waay, ma ne ko man de ma demee joxe sama nuyoo rek siyaar. Te xaar ndigal.
Waaw.
Keroog ma jàngal ko xasida yi Serigne Touba yii, keroog ca la ne ma nga ne man zanna annahu yakunu abada, dama laa dégg nga ne yurdi du yurdi, murdiyahu la. Daal di bind ne murdiyahu la bi maa ka xidmati bada. Ne ma njàng mi wow na koŋ, daal di ma ciy ñaanal. Keroog ñëpp fekk nañ jataay ba. Keroog ca laa koy wax ba ne ko damaa dégg sa bayit woo xam ne yaa ne Serigne Touba liggéeyal na Seydina Muhammad loo xam ne ma nga ca rawdatu ba tege. Mu ne ma ku la wax maa ko wax, ku la wax bayit woowu maa ko wax. Ma ne ko man dama laa bëggoon ngir Sëñ Touba. Keroog sax xaw naa génn gàmm. Dama laa bëggoon ngir Sëñ Touba. Aal daal di may dugg nag. Dama laa bëggoon ngir Sëñ Touba tax ma daan jël say kaset di ko déglu ngir Sëñ Touba. Mu ne toogal nga ne nu ma ko waxee. Keroog Cheikh Bassirou moom Sëñ Abdou Khadre a ngi toog. Ma daal di bàyyi sama baat indi baatam. Ne ko dama laa déglu màggal Touba nga ne minni ilayhi, minni ilayhi xidmatun xad laa zamat rawdatuhu ilal xiyaami husima.
noo ko defee
Serigne Touba nee na liggéeyal na Rasulullah loo xam ne ma ngi ca rawdatu ba ëllëg lañ ci teg bët ciy daam. Keroog na ko mu ne maa ko wax de, maa ko wax, waaye kaay ma nettaliwaat la leneen loo xam ne fii lay yem ci jataay bi, boo génnee boo ko waxee danaa la danaa wax taalibe ñu jël la indi la, ndax boo ko bëggee nettali doo ko mane comme nii ma ko mane. Keroog Cheikh Bass daa jël kaala gi teg ci lii bi, nga xam ne ñu toog tuuti ndeysaan mu naan sintu makatiba li wajhi munzilik ndeysaan bika wa wasni lil jinaani yansalik. Sintu makatiba li wajhi munzilik bika wa wasni lil jinaani yansalik. Raafaqtani musayian lil janna daari lxaraari wal muna wal minna. Jacaltuka dahra qalilan yaa abid yaa man ganiitu bika an kulli tabib. Baarakali fi umri llahu lkarim bika wali taquudu ajran laa yarim. Agnaytani, assamtani, karramtani, afistani, mallaktani, bashartani, Kawwana lii munsiluka albaqaa bika wa qaada lii bika irtiqaa rafaani ila aljinaani lahu bika wa laa ilaha illa allahu mallaktani tamlika xayri munzili min xayri munzilin yusaffi nuzuli nafayta shakki wa hidaaya wa tuham ila siwaaya lii kasafta maam bëham nag ca la seen Muntaxaa naan.
Ci la sëñ Muntaxa naan.
Waaw, maa ci am yàqin ne ca la sëñ. Ah, déggu mu ne gindiku naa ci Serigne Touba, loolu kenn da ko mos a wax.
Déedéet.
Xam na affaire yi ni muy demee. Sëñ Muntaxa mu ne gindiku naa ci Serigne Touba. Bu dogal bi ñëwee nay tey bu pare naa, gindiku naa. Loolu kenn mosu koo wax. Gindiku naa ci Serigne Touba. Laaj ma ko ko mos a wax. Serigne Touba mi kenn xamul lu mu doon, yow nga dox ba yàgg nga ne gindiku naa ci Serigne Touba.
Wallaay dëgg la, waaw.
Sa law bu fi yemoon tey sax daa am bés mu xëy toog ci salle bi ne gindiku naa ci Serigne Touba.
Waaw, wér na de.
Ne àgg naa fu mag nga àggoon ba ci yàgg. Sama classe bi su xel yi day daw. Mu wàccaat ne ndax am naa ñaa nangami ay at.
Dëgg la.
Yàlla na fi yàgg. Mbàkke.
Sëñ Fallou.
Gëm Sëñ Tuubaa du jaaxal. Man nag ku naan ma Sëriñ Tuubaa nee na lay déglu. Damaa bokk ci murid yu am fulla yi.
Loolu mu dëgg la.
Ku réere mbir day laaj ka xam lu mu xamul.
Laaj leen mbiram.
Laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul. Man nag mbiram Sëriñ Tuubaa laa laaj, du ma laaj mbiram keneen.
Keneen doy na.
Man mbiram Sëriñ Tuubaa rek, birit rek, borom Tuubaa rek.
Nga jóge ci la gis naa gis benn entretien boo def.
Waaw.
Ku ne xam na ni ñu bari nasuñu woon ne sëñ Fallou dina dem egsi fii. Tey soo demaatee ci la lu mel ni bis boobu wala ci biir bokk yi ak ni ñu lay gàttandoo, dama gis cofeel gi ñuy am ci yow, lan lay def ci yow?
Waaw, ay waay si naa mi dun ndeysaan, xanaa yéem jëmmi Serigne Touba ji rek ak mag ñi, ndax ci la man si naam joxoon ma woon ngir may jàng. Sama baay ab daanukat la, 100 at la am.
Ndeysaan.
Daanaka doo ko faatu 100 at. Daa ñëw andi ma ci Serigne Madi la, Yàlla saa borom yokk ay leeram. Kooku nag mooy kooku mag la, doomi Serigne Touba la daan jëflanteel. Maa ngi nuyu waa ci la gépp nag ak képp ku sant ci la. Man bi may joxe ci la mbokki soxna Faat Jaxate yi di ay mbaakol mbaakol bokk ak lépp Serigne Saliou. Nga xam ne si Modou Moussa yebal na Serigne Saliou fii ci la bi muy def tournée. Dana ko woon kii daal damaa bëgg muy sàmmi xar yi, même boo koy sàmmula ay xar sax baax na, wala muy bale kër gi. Man yóbbul moon pour may jàng alxuraan ak xasaay di. Sama bàyyi dana ko nay sàmm kër gi ak di bale ak di root.
Ndeysaan.
Yow daal wala nga bàyyi ko ci kër gi rek ba mu lu mu def baax na, ay yaxam laa la laaj. Sëriñ Madi Si la moo waral ëpp ma fayam. Maa ngi koy bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal, Yàlla dajeeg borom. Ci la bu ma fa demee. Barki dem bi ma wooyee ne ma Sëñ Fallu jàngi ci la yi, jëwriñ yi woo ma, ñoom seen Mamour ko maa ngi leen siyaar, ne ma jàngi ci la yi dugal nañ la ci biir. Damaa daal di sama yaram daa daw ma jooy. Ndax jàngee ba may nekk parental dégguma olof laa daan seetaan Fallu Njaay foofa.
Ah, déggoo woon olof boobu?
Dégguma olof ah.
Boobu déggoo woon olof?
Man séeréer laa, séeréer laa, dégguma olof. Boo nee ma boo salaamaaleykum laa xamoon ci wàllu olof. Moo tax Sëñ Tuubaa bokkut ak gaa yi.
Waaw, bokkut ak kenn, waaw.
Salaamaaleykum, boo nee ma salaamaaleykum sax ñu xeex.
Ñu xeex.
Ñu xeex. Boo nee ma ba may doog a wàcc ci la.
Barke si.
Ndeysaan di way, ndeysaan di way gaynde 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 bëggul moom yàpp lay dunde.
Loolu nga doon way?
Loolu laa doon way.
Waaw.
Loolu laa doon way, yàlla kon laa doon way. Gaynde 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 bëggul moom yàpp lay dunde.
Oh.
Ndeysaan. Sama ndeysaan sama ñenn xit yi foofu ndeysaan ma daan damay wax Sëñ Tuubaa fi ma jëlee.
Xam nga sant waay,
xam nga man damaa bokk ci murid yi gore ci Sëñ Tuubaa gore. Nit da ngay gore. Da ngay am xam nga audacieux. Da ngay gore. Da ngay xool fa mu la jëlee ak fi mu la indi. Ñuul kukk naan gaynde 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 bëggul moom yàpp lay dunde. Lii daal laa daan wax. Boobu damaa xam at yu ma boobu maa ngi boobu xam ma dara, xale laa. Man xàmmewuma sama yaay sax bi ma ñibbi.
Ndeysaan.
Waa lii lépp ma def ko ci Sëñ Tuubaa, booba la génnuma Sëñ Tuubaa.
Oh.
Ñu bëgg maa surxo surxo yi man.
Déedéet.
Man ay pexe samp ma de bi xayri makrin wala xalal te yéen.
Barke
ay pexe samp ma de. Ak fas yeeg fecc yi déedéet. Maa ngi ci borom Tuubaa.
Waaw.
Ragalu ma nag laa taqaf nañ jawta minal qawmi salimin wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na. Mas ngaa dégg tiitaru jànkatu borom jumaa ji? Man moom laa signal contrat, moom laay jàng.
Oh.
Ñi ma daan di ngeen ñëpp ñoo ngi may woo di ma jàngaloo. Carnet baa nga ne daa fees del, damay tourné rek. Bu ma génnee nit ñi siyaare. Weesu na sax ay jàng. Man fu ma dem ñu siyaare ma, fu ma dem mu dem mu mel nag daaw.
Sëñ Tuubaa ci génn.
Ñaanuma, naxaatiwuma, parparluwuma, ànduma ak kenn. Ab taalibe laa buy déglu ndigal.
Bu déglu ndigal.
Waaye ci la
Mais waxagoo sëñ Ablaye moom mii na leen nettali loolu, dem na ci baas Mbuur di jàng, nee na ñuy xaar sëñ ak saa sàmm.
Ma loolu moom
ñu ne ko tegal micro bi, tegal.
Ci waa kër Sëñ Basiiru Saar jaamu Sëriñ Tuubaa ñoo ngi may dégg.
Waaw.
Xanaa mooy bi ma ñëwoon barki dem bi ma doon waxtaan, maa ko doon waxtaan.
Maa fa jàng de.
Maa ko waxtaan.
Waaw.
Fekk nga ma tasaare ko ñett ba ñett.
Man tam tasaare naa ko de, sëñ Fallou.
Tasaare ko waaye ay ramatu ik fi nii.
Waaw.
Ak ne ni inagal mux nii bila salamin fa sarma dan lekun bil fadli yàllaaw. Atetini inakal musimun al kurama laytani jumlatal axdaa iyallaaw iyallaaw. Di ko rabat rek, di ko rabat rek. Ay xasida air boobu nag baal ba ma jàpp oqa.
Waaw.
Ak raaya.
Waaw.
Xasida dama koy jàng di ko mokkal, damaa ñor.
Man damaa bëgg dossier boo laal rek.
Jàng
Ne ma am naa dossier, damay ñëw, mais jàng yee ba nga ñëwee laal micro bi.
Damaa dem ndeysaan boobu maa ngi muur sëriñ.